Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellu si ci seen télévision bii di Touba Vision, ci seen émission bi nga xam ne moo di at tarbiyatu bil himma, muy yar ci yitte, doon loo xam ne day mel ne mooy liggéeyub sëriñ bi radiyallahu taala anhu bi nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon. Émission bi nag ñi ngi ci ànd ak yéen ci altine june ak ajuma june, incha allahu taala. Day mel ne jataay bee jàll ñi ngi doon leeral lu jëm ci dénkaane ak lu ci aju, ndax leeraloon nañ wane na kat mbindum sëriñ bi bari na ay façon yu baree bari, waaye day mel ne ci côté bii nag néewaana lool luñ koy jël di ko jàngat. Taxoon ñu tànn émission bi nga xam ne moo di at tarbiyatu bil himma, muy yare ci yitte, te ñu wax ne méthode la ci méthode bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon orienté ay taalibeem, mooy di leen jox ay dénkaane yoo xam ne buñ ko jëfee njariñul àdduna ak njariñul alaxira dañ leen ci fekk. Su ko defee nag tey, ginnaaw biñ leeralee lu aju ci wàllum dénkaane mooy lan ci wàllum luga arabiya, muy ci langue arabe, ak ci wàllum al istilah, leeral it importance bi nga xam ne am na ko, leeral wàccuwaayam ci wàllum littérature, leeral it wàccuwaayam ci diine ji ak ni nga xam ne noonu la ko sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu fonke woon. Dañuy daal di ñëw tey ci dénkaane yi nga xam ne moom la ñuy wax ne ci sëriñ bi la bàyyi ko. Lan mooy wane na dëgg-dëgg ci sëñ bi la bàyyi ko? Ndax xam nga mbir tamit buñ koy askanele dara war na am ay adilla, muy ay source yu koy dëgëral, yu wane ne lii kat buñ ne nangam moo bind téere sàngam, war nañoo argumenté wane na kat nangam ak nangam ak nangam moo tax ñu ne diw moo ko bind. Ndax loola su leeree dana tax bu ëllëgee keneen ku gisoon nga bind lu mel noonu bëgg koo askanale sa bopp, dañ xam ne lii kat bindoo ko woon, waaye diw sàngam moo ko bindoon ngir nangam ak nangam ak nangam. Su ko defee liy wane na sëriñ bi dénkaane yi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy dénkaane Sëriñ Tuubaa, te yu ci bëree bëri rot ci min wasaaya as-Sayxil Xadim bi nga xam ne waa daaira Rawdu Rayaahin ñoo ko liggéey. Am na ay tegtal yuy dëggal ne sëriñ bi ci moom la bàyyi ko. Ba ca njëkk mooy mbooleem téere yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay majaamia. Majaami mooy ay téere yuñ dajale lu baree bari ci mbindum sëriñ bi, boole ko ci benn téere tuddee ko almajmua. Am na ci boo xam ne moom la ñuy wax almajmuatu alkubra bi nga xam ne sëriñ Modou Diagne mu daaray Kaamir moo ko dajale woon, muy barab bii nga xam ne ci lañ nekk. Am ci boo xam ne moom la ñu tuddee almajmuatu as-sughra, boobu moom it sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko dajale woon. Xam naa dina ñëw ci kanam sax, incha allah dinañ dugg ci biir majmuaat yooyu. Waaye kon yenn ci majmuaat yooyu nga xam ne jot nañ koo tudd, bu ñu xoolee li ëpp ci dénkaane sëriñ bi moom dajaloo na ci moom. Ñu ko dajale woon nag, biñ koy dajale yenn yi ci biir jamono ji nga xamee ne njabootuk sëriñ bi ñi ngi dund ci lañ ko dajale. Bu dee bi sëriñ Abdul Ahad dajale woon, boobu njabootuk sëriñ Tuubaa gu bari ñi ngi dund. Bu dee bi nga xam ne sëriñ Modou Diagne dajale woon na ko, boobu mi ngi fekk sëriñ Saalix radiyallahu anhu mi nga xam ne moo fi mujj ci njabootuk sëriñ bi mi ngi dund, tey moo joxe ndigal ñu mool ko. Te kon loolu li muy wane mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi, benn ñu dajaleel ko seen bopp wala ñu dajale ko ñu fekk ko noppi ca noppi googee ñu ca noppi saxal wane ne lii kat sëriñ bi la bàyyi ko, day dëggal ne kat dénkaane yi ci Seex Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu la bàyyi ko. Ndax su fekkoon ne dara wéru ca, dañ ko askanele sëriñ bi, kon danañ taxaw Wane na kat lii ñu bëgg a askanale Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, sëriñ bi defu ko wala sëriñ bi bindu ko ndax nangam ak nangam ak nangam. Te kon su boobaat dañ koy daal di bàyyi ca sansa, ndax ñoom xam nañ sëriñ bi, te it ay boroomi xam-xam lañ woon, lu ci bëree bëri xamoon nañ ko dëgg-dëgg. Kon loolu li muy wane mooy ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci ñoom jëm ci ñu dajale ko, day saxal wane ne li nga xam ne moo nekk ci mbooleem majmuwaat yooyu nga xam ne moo dajale dénkaane sëriñ bi, wér na ne ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu la bàyyi ko. Te ñoom ñooñu ay niti xam-xam lañ, ñu sàmmonte lañ, ñu dëddu àdduna lañ, waaye ñu ragaloon Yàlla borom bi subhanahu wa taala lañ woon, muy sëriñ Abdul Ahad ak Cheikh Salih. Yàlla na leen Yàlla dolli ay leer ci liggéey bi am solo boobu nga xam ne liggéeyal nañ ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waaye liggéeyal ko tamit yoonu murit, ndax buñ ko dajale wutoon tey jii mën naa am day sànku, ndax yu ci bëree bëri ci biir yenn kër këraan yi rek la nekkoon. Sëñ Abdul Ahad fexe ba dajale lam ca am lépp, boole ko ci benn téere, tuddee ko aw tur. Sëriñ Saalix it, sëñ Modou Diagne bi mu ñëwee lu mel noonu rek la def, dajale lam ca am lépp, boole ko ci benn téere, tuddee ko aw tur. Ñaareel bi liy wane na wér na ne ci sëñ bi la bàyyi ko mooy tawaaturul axbaar min al atbaa'il muridin, mooy xibaar yi nga xam ne moo rot te mbooloo mu bëree bëri nettali ko, te mënuñoo maase dëppoo ci wax lu du dëgg. Mbooloo mu bari nettali ko ci murid yi te ay boroomi xam-xam saxal ko, wane ne lii kat ci sëñ bi la bàyyi ko, loolu doon lu mat a bàyyi xel. Ñaareel bi wala ñetteel bi mooy wàccuwaayu sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ci wàllu xam-xam. Ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa boroom xam-xam bu mag la woon, doon saxsiya ijtimaaiya aljaliya, doon personnalité ci wàllum social, koo xam ne ku ràññiku woon la, doonoon tamit koo xam ne ku rawoon la ci woote bi mu doon woote ci yoonu Yàlla, waaye doonoon tamit ku rawoon ci ni mu doon gindee nit ñi, di leen teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatul mustaqim, di leen jiite ci jiite bu jub, waaye tamit ci ni mu doon yeesalee diiney lislaam, indiwaat beneen méthode bu bees muy at tarbiya bil himma. Nga xam ne kon loolu li muy wane rek mooy ku suñ borom subhanahu wa taala may la woon, waaye ku suñ borom tàggatoon la. Te sëriñ beet ci ay jamonoom doon na dund ak ay tabaqaat, muy classe yu wuute yu bëree bëree bëri. Am na ci ay borom yi xam-xam yu doon dundal, am na ci ñoo xam te ni xëy na seen xam-xam taxutoon mu demee noonu. Am na ci tamit ay façon nit yoo xam ne doon na ñëw ci moom, te la leen fa andi woon xëy na du sàkku xam-xam, waaye diingat wala xeet yu ni mel wala gëstu si ngir xam sëriñ bi. Yooyu yëpp mu jamonoon teeg ñoom, affronté ko ba lim ci bëgg ci wàllum woote mu am, mu amee ko ca na nga xam ne kawe na lool. Doon yar ay taalibeem, di leen orienté, di leen teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatul mustaqim. Ñetteel bi wala ñeenteel bi, buñ xoolee dañuy gis ne uslub bi, mooy style bi nga xam ne moo ñëw ci dénkaane yu bëree bëri yi ñuy askanale sëriñ bi, dafa dëppoo ak waxinu Sëñ Tuubaa. Te ku ne xam ne ne nit it léeg-léeg dana am façon waxin woo xamante ni dana ko baaxoo waxee, ba buñ gisee dara, même sax boo xamul ne moom moo ko def, mën ngaa dogu wala mën ngaa am njortu ne lii kat ci diw la bàyyi ko. Ndax yàgg ngaa gis am mbindam, yàgg ngaa gis am nu muy bindee, ndax ku yàgg a bind ku ne rek bu yàggee da nga dem ba mujj am sa façon mbindinu bopp. Ndax xëy na man su ma bindee mën naa wute ak diw sàngam su bindee, ndax baat yi ñuy jëfandikoo mën naa wute lool. Te kiy bind léeg-léeg dana am ay baat yoo xam ne day faral di rot lu bëree bëri ci am mbindam, wala am benn méthode boo xamante ni dana ko faral di jëfandikoo lu bëree bëri ci biir am mbindam. Kon loolu mooy ñeenteel ci wane na dénkaane yii kat ci sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu la bàyyi ko. Teewul nag ci biir dénkaane yi dañ ci gis léeg-léeg yoo xam ne bu ñu xoolee dañuy gis ne jëmmi arab bi, muy waxiinu arab bi, bàyyi ko wut ci sëñ bi. Looloot am na ci yenn ci ay dénkaaneem yoo xam ne dañ koo arabal, waaye cosaan la wolof la woon, sëriñ bi wax ko, am kenn ku ko bind, ku ci mel ne sëñ Moxtaar Bintaloo. Am na ci yu bëree bëri yoo xam ne cosaan li wolof la woon, waaye moom moo ko daan bind ngir xer gim xer waane ne ci jataay yi nga xam ne moom la sëriñ bi daan def ak taalibe yi, da daan def jataay bu mu jugee day njëkkante gaaw bind lam déggee ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Yooyu nag Sëñ Abdou Lahad bi muy dajale da ko yittewoo woon, mu jël ko dugalaale ko ci biir. Moo tax boo demee ci biir majmuwa boobu danga ca fekk léeg-léeg waxin woo xam ne arab ya boo Xoolee jàngat mbindum sëriñ bi, da nga xam ne arab yi cosaan li du arab yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Manhaj bi nga xam ne nag moom la sëriñ bi di faral di jëfandikoo ci dénkaane yi, muy méthode bi muy faral di jëfandikoo ci biir ay dénkaaneem. Niñ ko waxee woon sànq, bindkat bu ne am na méthode boo xam ne dana ko faral di jëfandikoo. Méthode boobu mëneef naa wax ne benn façon méthode la ci ni nga xam noonu lay orienté ak ni muy dénkaane. Waaye nag léeg-léeg nit ñi nga xam ne ñoom lay dénk, wuute gi ñuy wuute dana tax ak soppiku tuuti di ci am. Barab yi ak jamono yi dana tax tamit léeg-léeg ak soppiku di ci am. Waaye mëneef naa tënk méthode bi nga xam ne moom la sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu doon bindee ay dénkaaneem ci luy tolloog juróomi mbir, juróomi mbir yi nga xam ne mooy waaj a ñëw. Bi ci jiitu mooy sëriñ bi ci ay dénkaaneem am na nu mu baaxoo tijjee, am na nu muy tijjee. Mooy booy xool introduction bi muy faral di andi, léeg-léeg day faral di rot lu bëree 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 bëri ci ay baat yoo xam ne day mel da koo aadawoo andi, da koo tàmm, yuñ miin ci moom. Lu ci mel ne tijjee a'udhu billahi min ashaytaani rajim, miin nañ ko ci biir dénkaane sëriñ bi. Tijjee tamit bismillahi rahmani rahim, miin nañ ko ci biir dénkaane sëriñ bi. Tijjee tamit alhamdulillahi rabbil alamin ak salaatu ala nabi, miin nañ ko ci biir dénkaane sëriñ bi. Bu loolu jàllet, léeg-léeg dana faral di tudd turu ki nga xam ne moo sàkku ci moom mu dénk ko. Kon lu mel ne léeg-léeg tur bi day rot ca biir. Boo xoolee yaa Mahmudu, yaa Ibrahimu, yaa Abdallah, yu mel noonu day rot ci biir, nga xam ne ki muy dénk Abdallah la tudd wala Mahmud la tudd. Loolu dana faral di am léeg-léeg. Léeg-léeg it asila yi, muy question yi nga xam ne moom lañ laaj jëmee ci moom, buy indi dénkaane bi wala buy tontu jëmee dénkaane bi ci ki doon laaj, léeg-léeg dana rotalaale question yooyu ci biir dénkaane bi. Waaye am na tamit léeg-léeg lu muy faral di tëjee ay ibaraat, muy ay termes yoo xam ne baraana lool lu ñu gis ci dénkaane sëriñ bi, sëriñ bi di ko tëjee, muy lu mel ne julli ci yonte bi alayhi salaatu wassalaam, ak lu mel ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Baraana moom it lu ko sëriñ bi di faral di jëfandikoo ci biir ay dénkaaneem buy tëj. Bokk na ci li nga xam ne méthode la ci méthode sëriñ bi ci biir ay dénkaaneem, mooy al istidlal bi nusus ashar'iyya, mooy tegtaloo ci texte yi nga xam ne alquran alkarim lay doon, ay ayat qur'aniya nga xam ne baraana dénkaane boo xam te ni boo ca demee da nga ca fekk ab aaya bu sëriñ bi tegtaloo, wala lu mel ne al ahadis, muy wax joo xam te ni dafa bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala lu mel ne al athar, wax joo xam dafa bàyyi ko ci saxaaba yi wala taabiyoona yi ñëw seen ginnaaw, wala sax wax joo xam dafa bàyyi ko ci nituk Yàlla, boroom xam-xam, ab sufiyanke wala xeeti boroom xam-xam yu mag yooyu nga xam ne dana leen tudd lu bëree bëri, di tudd seeni tur ci biir. Bu dee lu mel ne téere yi, loolu da ciy fes lu bëree bëree bëri. Léeg-léeg it mu andi ay adilla ci yenn dénkaane yi, andi ay adilla yu koy dëgëral, lu mel ne alquran wala sunna. Am na ci dénkaane yoom te ni moom da koy andi noonu rek te du ci andi benn adilla. Xëy na léeg-léeg ki muy dénk bu dimension kawee ci wàllu xam-xam, kooku wax ko rek ne ko nangam ak nangam rek daal di cay yam, moom du doy ci moom. Faaw da nga koy andil ay adilla, ay tegtal yu dëgër yoo xamante ni dana mën a dëgëral li nga xam ne yaa ngi koy wax ba mu mën koo jàpp. Waaye nag su fekkee daa doon nit koo xamante ni xëy na moom du nitu xam-xam dëgg-dëgg, moom boo ko waxee rek te andiloo ko ay adilla, loolu dana ko doy sëkk. Moo tax yooyu di faral di wuute léeg-léeg. Ñetteel bi mooy sëriñ bi ci biir dénkaane yi day tuxal lu baree baree bari ci ay téere, ay source yoo xam te ni da ciy tegtaloo, muy téere yi boroom xam-xam yu yàgg yi. Su dee ci wàllum fiq, léeg-léeg nga dégg mu tudd wa fi muxtasaril xalil, naa ne sayxul xalil muxtasaram, léeg-léeg du koy tudd ci biir, wala mu dawwana bu imam Malik, wala xeeti téere yu mel noonu. Bu dee ci wàllum aqida kadalika, léeg-léeg nga dégg mu am ay téere yoo xam te ni da ciy tegtaloo lu jëm ci wàllum pas-pas. Bu dee ci wàllum tasawuf moom, day mel ne téere yi muy tegtaloo ci biir ay mbindam lu aju ci wàllum tasawuf bari na lool, lu mel ne Ihya Ulumuddin bu imam Ghazali da ciy tegtaloo lu bëree bëri. Lu mel ne tamit Minhajul Abidin Bu al imam al Ghazali da ci tegtaloo lu bëree bëree bëri. Lu mel ne Lataiful Minan bu Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani dana ci faral di tegtaloo. Lu mel ne Awaariful Maarif bu Sahrawardi dana ci faral di tegtaloo. Nga xam ne yooyu ay téere la yoo xam te ni yu ràññiku ci wàllum tasawuf la. Léeg-léeg sëñ bi bu dee ci wàllum indi waxi jàmbur yoo xam ne daf ko jëlee ci téere, méthode bi muy faral di indi mën naa wuute. Léeg-léeg buy tudd day tudd turu téere bi, wane na wa fi sarxil mursid masalan, rod na ci téere bi ñuy tuddee sarxul mursid, nga xam ne loolu rek lay tudd, du tudd ki ko taalif, waaye dana tudd turu téere bi. Léeg-léeg day indi wa fil minhaj, wa fil minhaj nga xam da cee jublu minhajul abidin bu al imam al Ghazali. Léeg-léeg mu ne wa fil ihya, nga xam ne da cee jublu ihyaawu xulumiddin, wala walil Ghazali, nga xam ne léeg-léeg day indi turu ki nga xam ne moo taalif téere bi. Léeg-léeg nag mu boole ñaar yépp, indi turu téere bi, indi ki nga xam ne moo ko taalif. Nga xam ne kon ci côté ni muy iqtibaasee formule yooyu yëpp dana ko faral di jëfandikoo moom sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Te saabu indee waxi jàmbur it lu ci bëree bëri dana leeral wane ne mi ngi ko jëlee ci diw sàngam. Xëy na léeg-léeg dana gis ci yenn ci ay dénkaaneem wala yenn ci tontu yi mu daan tontu ci ay laaj yu ñu koy laaj, mu tontu loo xam ne mën naa bañ a indi ne ci téere sàngam la sukkandikoo, waaye yow boo gëstoo da nga xam ne wax ji cosaan li mi ngi bàyyikoo ci diw sàngam. Boo xoolee bi muy tontu kenn ci kilifa yoo xamante ni laajoon na ko ay laaj lu jëm ci façon sëriñ si, ba mu cay tontu sayxu tarbiya, sayxu taalim ak sayxu tarxiya, muy sëriñ bi jàngale rek ak sëriñ bi yare ak sëriñ bi yéege nit ki ba mu àgg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Demee ne bi mu koy tontu la mu indi waxi imam Ahmad Sarruq la, waaye tudd turam ci biir, tudd turam. Waaye boo xoolee téere al imam Ahmad Zarruq da nga ca fekk wax jooju. Kon yu mel noonu léeg-léeg dana ko faral di def. Ñeenteel bi ci méthode bi nga xam ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu dana ko faral di jëfandikoo léeg-léeg ci biir ay dénkaaneem, mooy buñ xoolee dañuy gis ne sëriñ bi léeg-léeg soobu gim soobu ci yoonu laabire ay taalibeem ak jariñ leen gën gaa bari, bu demee bay tëj dana indi ay mottali yoo xam ne daf koy mottalee dénkaane bi. Léeg-léeg da koy tuddee tatimma. Tatimma mooy ab mottali. Léeg mu tuddee ko tanbih, ab yeete. Léeg-léeg mu tuddee ko faida, njariñ. Léeg-léeg mu tuddee ko tatimma wa tanbih, nga xam ne ab mottali la waaye ab yeete la. Loolu gën ngaa bari bu demee ba dénkaane bi jeex, ci mujjantal gi lay andi loolu. Loolu tamit bokk na ci ay jagleem, bokk na tamit ci méthode bi nga xam ne ràññeetle nañ ko ci biir dénkaane sëriñ bi. Su ko defee juróomeel bi mooy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu day soobu nag yoon wi nga xam ne day dëppoo ak natiiru kiy laaj ak xaalu murit bi nga xam ne mooy murit bi koy laaj. Moo tax léeg-léeg ci biir ay dénkaaneem, dénkaane yi dana wuute ngir ñi muy waxal seen dimension ci wàllu xam-xam tolloowut. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne bu ngeen di wax ak nit ñi na ngeen wax ak ñoom fi tolloo ak seen xel, ndax am na koo xam ne boo ko yanee lu bari du ko attan, am na koo xamante ni tuuti nga koy yan mu attan ko. Du caagi ne yanu lu diis ñëpp ko man. Ki néew doole mu wér ne la kii boo ko yanee ak paan goo xam ne diis na ci moom mën na koo lor, waaye ki am ne am na kàttan moom boo ko yanoon ak paan sax, paan gi daanaka mën naa woyof ci moom lool ba daanaka du ko yëg, du yëg benn coono. Kon loolu mat nay bàyyi xel. Moo tax kon uslub bi muy jëfandikoo léeg-léeg di xaw a wuute. Nga gis am ci dénkaane yoom te ni day gudd lool, comme lu mel ne Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahman boobu nga xam ne ko tontu woon Sëriñ Daa Abdurahman Lo, wala dénkaane bi mu dénkoon taalibe yi laataa muy dem ci tukkib géej gi, moom it dénkaane bu gudd la. Léeg-léeg da ci am yoom te ni dafay tawassut, day diggu doomu, mooy du gudd du gàtt. Am yoom te ni moom daanaka ab ixtisaar lay doon, ab tënk bu gàtt gàtt gàtt, te bu ñëwee ba ci biir dénkaane yi dana faral di leer. Ci côté nag loola da ci feeñ ni muy tegtaloo ci yenn yi indi ay adilla, yenn yi du indi ay adilla, yenn yi mu doon lum nosee way ko, yenn yi da koy indi noonu mu doon wesar. Su ko defee tomb bi nga xam ne mooy tomb bi ci mujj nag moo jëm ci masadiru alwasaaya, muy dénkaane sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Ku ko bëgg a gëstu ci yan téere nga koy fekk? Loola doon lu am solo lu mat a bàyyi xel, ndax xëy na léeg-léeg nit ki mën naa dégg ñu naan dénkaane sëriñ bi, dénkaane sëriñ bi, waaye Gëstu ko ñor ko, waaye yan téere dëgg-dëgg la koy fekk? Téere yooyu bari na lool, dénkaane yi tamit bari na lool yim daan jëmale ci murid yi. Ana yom te ni ci murid yi rek la jëm, muy taalibe ba ko laajoon képp ci moom lay jëm. Waaye da ci am nag yoo xam ne moom dafay doon dénkaane yoo xam ne ci ñëpp la jëm, mooy ñëpp ko war a mën a jëfe. Buñ xoolee, am na ci yoo xam te ni da koy jëme ci kenn, am na ci yoo xam te ni da koy jëmee ci ay nit ñoo xamante ni ñu ràññiku lañ doon, masalan. Am ñoo xam te ni da koy jëmale ci ñoo xam te ni du doon ku ràññiku, du doon ko ñu xam dëgg-dëgg, waaye jëme na ko ci kenn ci ay taalibe, waaye du doon taalibe boo xamante ni xameef na ko dëgg-dëgg. Suñ bëggoon a tënk source yi nga xam ne suñ ca delloo mën caa fekk dénkaane sëriñ bi, mën nañ ko tënk ci téere yi di waaj ñëw. Bi ci njëkk mooy majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke dajale woon na ko. Majmuwa boobu nga xam ne fegg wi mi ngi ci bindoon tur wi, tuddee ko majmuatun tastamilu ala baadi ajwibatin li sayxil xadim kaana lahu bi karamihil baaqil qadim wa sayin min isharatihi wa baadi wasayaahu li baadi muridihi. Mooy dénkaane yi nga xam ne moom la Sëñ Abdul Ahad dajale woon ci biir majmuwa boobu. Da ko tuddee majmuwa boobu te ni dafa làmboo lenn ci tontu yi sëriñ bu mag bi ak lenn ci ay isaaraatam, yenn ci ay junj yum daan junj, ak lenn ci dénkaane yoo xam te ni da ko daan dénkaane jëme ko ci murid yi. Loolu nag tax na comme que majmuwaat yi am bari na, am ñu koy wooyee majmuwaatu as-Sayxi Abdul Ahad, muy majmuwaab Sëriñ Abdul Ahad bim dajale woon, ngir ne moom kat ci ay jamonoom bi mu doonee xalifa ci lañ ko dajale, te moom initiative bi ci moom la bàyyi ko woon, moom moo ko doon saytul boppam, dajale ko, tànnoon ay nit ñu cay liggéey ba mu génnee ñu mool ko. Moo tax am tamit ñu koy wooyee al majmuatu as-sughra, muy majmua bi gën a ndawe. Waa rabita al xadimiya liggéey ci liggéey bu am solo, ñoom génnee ko. Su ko defee, beneen téere bi nga xam ne def na ca fekk mbindi sëriñ bi mooy diwaanu Silkil Jawahir fi axbaari as-sarair. Diwaan bu am solo la boo xam ne dafa làmboo lenn ci téere yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ak ay dénkaaneem ak ay tontoom yoo xam da ko doon jëme ci lenn ci ay taalibeem. Moom it ñu ngi ko dajale ci xilaaf ak Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu. Li tax ñu tuddee ko nag diwaanu Silkil Jawahir mooy diwaan boobu, téere bi nga xam ne mooy téere Silkul Jawahir doon téere bu am solo bu sëriñ bi taalif, daa nekk ca njëlbéen ka. Man loolu bari na luñ koy faral di gis ci lenn ci ay mbindi sëriñ bi wala ci diwaan yi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad dajale woon na ko. Baraana diwaan bu ci nekk da koy wital aw tur, te léeg-léeg tur wi mu koy wital mooy xasida ga jiitu ca biir diwaan ba lañ koy tuddee. Ñetteel bi ci majmuwaat yi nga xam ne danañ ci fekk lenn ci dénkaane Sëriñ Tuba, majmuwaatu Sëriñ Mouhamad Diagne, mooy majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Modou Diagne mu nekkoon fii ci daara ji di daara Kaamil, di bibliothèque Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, moom moo ko dajale woon. Moom it ña ngi ca bindoon al majmuatu al mustamilla ala ajwibati wa wasaya as-Sayx al Xadim wa fatawihi alayhi ridwanullahi al baqil qadim. Mooy majmua boo xam dafa làmboo lenn ci dénkaane sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, ak lenn ci ay tontoom, ak lenn ci ay ubbee yoo xamante ni da ko doon ubbee ci wàllum diine. Waaye moom it mi ngi gën a siwee rek turu majmuab Sëriñ Modou Diagne, ngir ne moom moo ko dajale woon ci jamonoy Sëriñ Saalix Mbakke radiyallahu taala anhu, doon liggéey boo xamante ni yaatu na lool. Bu dee bu ñeenteel bi muy majmuwa bi nga xam ne Sëriñ Baye Sëriñ Silla moom moo ko taalif. Baye Sëriñ Silla moom moo ko taalif, doon téere bu am solo boo xam ne suñu mbokk gëstukat Sëriñ Abo Madiana Souhaïbou Kewe liggéey na ca liggéey bu am solo, tuddee ko Jawaamiul Kalim fi ma warada anil Abdil Xadim min ulumin wa xikam, lu boole ay wax yu am njariñ yoo am te ni mi ngi rot bàyyi ko ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, lenn di ay xikam, yenn di ay xam-xam yu am solo. Moom it majmuwa la boo xam ne ku ci dellu danga ca fekk lu bëree bëri ci Dénkaane yi Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu. Kon daal ku jugoon doon gëstu ngir bëgg a xam dénkaane yii nga xam ne moom la ñuy wax, foo ko bëgg a fekk, mooy ñeenti téere yooyu ñu tudd. Boo ci demee da nga ca fekk lu doy sëkk, muy almajmuatu al kubra ak almajmuatu as sughra ak diwaanu silkul jawahir ak majmua bi nga xam ne bàyyi Sëriñ Silla moom moo ko dajale woon. Moo tax waa daayira Rawdu Rayahin ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey nañ ko, boo xoolee bu ñuy andi léeg-léeg ab dénkaane buñ tànn, ndax dañoo def ñoom majmua yooyu ñu tudd, bu ci ne ñu jël ca lenn ci ay dénkaane. Majmua yiñ tuddul yañ jàpp ne ay dénkaane la, moom lañ dajale tuddee ko min wasaaya as-sayxil xadim radiyallahu taala anhu, lenn ci dénkaane sëriñ bi. Nga ne buñ demee ci majmua sëriñ Modou Diagne am na yuñ ca jël, boo demee ci diwaanu silkil jawahir am na yuñ ca jël, soo demee tamit ci majmua suxra bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad dajale woon na ko am na luñ ca jël, ba mbooleem majmua di jeex. Waaye buñ ci jëlit, buñ indee ci buñ bindee jëmmi dénkaane ba pare, da ngay gis ñu def ci hamis bi, mooy ci mbicc mi, wane na boo demee ci majmua sàngam xëtu sàngam rod na ca, boo demee ci téere sàngam xëtu sàngam rod na ci. Loolu kon dana dimbale kiy gëstu ba moom dénkaane bi bu ko gisee ci téere bi, bu ñëwee ci daaray kaamil ala sabili misaal, bu laajee diwaanu silkil jawahir, xool numéro ba muy tollool, safha bu muy xët wa, tilqaiyan day daal di am dénkaane bi nga xam ne moom la bëgg. Bu dee tamit diwaanu majmua kubra la tamit, bu demee demee, bu dee majmua suxra bu ca demee tamit noonu lay demee. Kon loolu dana gën a jàppandal kiy gëstu mu gën a xam dëgg-dëgg wax jii nii fan la rot, ndax su ko xamee rek dana xam ne lii ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu la bàyyi ko. Kon maneef naa taxawlu foofu ci leeral gi ñu doon leeral nag lu jëm ci luy wane ne jëmmi dénkaane yii ñuy wax ne ci sëriñ bi la bàyyi ko, lan moo koy dëgëral ak méthode bi nga xam ne moom la sëñ bu mag bi radiyallahu anhu baaxoo di faral di jëfandikoo bu dee def ay dénkaane. Ñetteel beet téere yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa daje ak dénkaane sëriñ bi fan la ko mën a wëree. Day mel ne loolu mooy li ñu doon leeral tey. Képp koo xam ne tamit mi ngi topp jotaay bi di ko ànd ak ñun, am ci ay xalaat yoo xamante ni bëgg na ko ci joxe, dana am ay numéro yoo xamante ni def na ko bind incha allahu taala ngir mu man cee jokkoo ak ñun. Bu fekkee tamit am na ay laaj yoo xamante ni jëm na ci tomb yi nga xam ne ñu ngi koy waxtaane, incha allahu taala def na ci jéem a gëstu tontu ca lañ ca xam. Kon lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mata dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.